Ndiaye Production moo leen indil affiche bi ngeen doon xaar. Tapha Mbeur, l'espoir des Parcelles Assainies, jano kan Diop 2 mi tuuro sow mi. 13 juillet lay doon ci Arène nationale Sénégal. Lii la ñu doon xaar. Tapha Mbeur, l'espoir des Parcelles Assainies ak Diop 2. Ma ne ko Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, face to face bi kañ la? Mu ne ma ce mardi en direct sur 2STV lay doon ak Kewel Info à partir de 20h. Mbër yépp dañuy ñëw, ñu daal di janoo, daal di waxante nag jëm le 13 juillet. Ma ne ko Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, kan moo la gunge? Mu ne le port autonome de Dakar. Jëm ak kan? Mu ne sunu bet. Ak kan? Huile j'adore daal di taxaw ci wetam. Ak kan? Kewel. Établissement Darou Rahman bokk ci sponsor yi, Ndiaye Colobane business bokk ci sponsor yi, KMB SARL daal di ñëw ci wetam. Ma ne ko kon mbokk yi, na ngeen ko waajal bu le 13 juillet nag, en direct lay doon ci seen affiche.com en pay-per-view. Tapha Mbeur, l'espoir des Grands Médine et des Parcelles Assainies, Diop 2 borom sow mi. Ay waay, ay bi face to face nar naa rëy de. Lamb ju mag jàngoog, yéen a bëggoon lamb ju mag, yéen a bëggoon face to face, yéen a sopp lamb. Ay mani promoteur bu mag bi indil na leen ko de.
Ngeen ñu dem. Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Amaan nañu mbégte ak contentement bu baax di leen nuyu. Tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy buun open press Kirikou, mu jëm nag ci bis le 22 juin. Daanaka boo xoolee nee naa la li ci des bareetul digganteem ak Ibou Afia. Open press bi nag tey gis nañ ko 100% bi ñëpp ñëw nañ, kenn desul. Waaye gis nañ Kirikou ndax gëjoon nañ koo gis. Lamb bu jotee léegi day làqatu, boo ko laajee mu ne la lamb moo ko war, damay lamb, waaye lépp ci lamb la bokk. Kirikou nag tey def na open press am, buun yëpp génn nañ, mbooloo mi topp ko, dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare rek ñu jëm ci li nga xamante ne mooy question yi. Waaye grand combat bi ñu fàttaliwaat leen ko, Zarko la ak ki nga xamante ne mooy Sa Thiès, ñu ànd ceeg Albourakh Events. Kirikou, nuyu nañ la, jege si.
Waaw, ginnaaw ma sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Waaw, di nuyu mbooloo mu fi teew yëpp.
Wala micro yi da nga koy génnee nii. Bàyyi mun na bàyyi demal.
Waaw, di wax jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Ah waaw, di nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, mbooloo mi fi teew yëpp maa ngi nuyu bu baax. Waaw, di leen jégaluwaat bu baax a baax a baax a baax baax. Waaw, di leen wax sonal naa la ñoom ñëpp, maa ngi Touba di jégalu bu baax a baax a baax baax. Waaw, ñii man awma seen fay quoi. Waaw, suñu borom mi am fay, Yàlla mën na Yàlla fayal. Waaw, di ñaanal ñu caab féete ginnaaw, caab féete nañ kanam, ñu génn àdduna, suñu borom xaaral àjjana, ñu tëdd su leen hôpital, suñu borom fëgg leen.
Amiin. Amiin.
Waaw, di wax ñu caab féete ginnaaw, ku si mel Talfa ak kii en face 2. Waaw, ñi la ñuy ñaanal la foofu ñu nekk ñu jóge fa, ndax ñoom foofu ñu nekk di seen place waa, ndax ay xale lañ, dañoo nekk si yoon. Di ñaanal sama ndiyaay ñoom Zé ak Ndës, maa lay ñaanal foofu ñu nekk génn fa quoi. Waaw, di ñaanal sama yaay yi, sama séeri, sama lépp. Waaw, dafa génn àdduna. Waaw, maa ngi koy ñaanal ah suuf kanam si kawam ba yaatu ak képp ku ma fekk, képp ku ma fekk quoi.
Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana.
Waaw, di nuyu sécurité bi. Waaw, maa ngi nuyu sécurité bi bu baax a baax a baax a baax.
Police nationale.
Maa ngi nuyu sécurité bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu préfet, waaw, bu baax a baax a baax, commandant. Waaw, maa ngi nuyu sécurité bi bu baax, di kontaan si ñoom quoi. Waaw, di leen wax gis naa seen liggéey, comico yëmbal Malika ñëpp, Géejawaay, di leen wax gis naa seen liggéey quoi. Waaw, bu ñu woon yéen lii du am. Waaw, ndax musuma woon place bi àgg.
Mu yegg.
Waaw, musuma def mu àgg, mais bu amee rek Yàlla ak ñoom la. Waaw, ñi leen sant bu baax, di leen jégaluwaat bu baax, ñi leen sant bu baax, di leen jégalu, di leen wax kontaan nañ, jeunesse kontaan nañ, di wax comico bi tamit ñun kontaan nañ quoi. Waaw, ndax seen liggéey, ñoom ñi ngi liggéey lu baax. Waaw, ñu ngi kontaan si ñoom bu baax, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Morala tamit, waa Daga, waa Daara Alpha. Waaw, di nuyu waa Mbour yëpp, maa leen nuyu. Jantal Mara Abdou Khadir, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Ba doo tàggatoo? Xanaa doo tàggatoo?
Waaw, di nuyu Papa Ñaa tamit, maa ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu bun ñëpp, ne ay seen ñëw yëpp maa leen nuyu.
Ñëpp rek.
Ba di woo àdduna, di nuyu àdduna.
Waa ñëpp rek, képp kuy bëggee Kirikou.
Aha, képp ku bëggee Kirikou.
Nga jëm ci bis muy le 22, daanaka dimanche la. Sa diggante ki nga xamante ne mooy Ibou Afia, nga jóge ci lu neex, mu jóge ci lu naqari. Wàccaay combat bi ak préparation bi, ndax Kirikou pare na mentalement, moralement, physiquement?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla. Waaj nañ lépp lu ñu war a xam ne yaakaar nañ ni bu ñu defee dañuy am ndam. Waaj nañ ko, voyage nañ, waaj suñu làmb. Waaw, làmb ji dama see daj ay coono yoo xamante ne musuma wax a daj ci làmb. Waaw, di wax ku gën a daj coono maa ngi moom, moom su ma gën a daj coono Yàlla ma Yàlla may ndam.
Mais Kirikou, boobu ba tey dañuy dégg ngay wax loolu, ku gën a daj coono. Coono bi nga daj ak coono bi mu daj, est-ce que benn la?
Waaw, bokkul. Boo ko xoolee xool ma, boo ko xoolee xool ma man, waaw, nga xam ne bokkul quoi.
Lu tax nga ne bokkul?
Waaw, maa ko gën a daj ay coono fuuf, maa ko gën a nekk xale, maa ko ëpp doole.
Yéen ñaar kan moo ëpp doole?
Maa ëpp doole, maa dàq bëre. Lépp loo xam ne ni làmb gi lu koy neexal, luy bëggal suba teel, maa ko dàq.
Ñu gis sa combat tam du yàgg, ndax combat bi prix dib lay doon wala Kirikou dafay guddeel ay supporteram wala lamb ji day gaaw?
Waaw, moom si moom la dépendre nag, si moom la dépendre. Bu taxawee nag dina gaaw, mais bu taxawul du gaaw. Waaw, moom day taxaw, moom champion la, champion la.
Waaw, dañu ko bañal ndaanaan tam, champion dafa teg la ay champion daan leen. Dafa daan ay champion, man ma ñëw jàpp champion yu mu daan daan leen. Dañoo bokk ay deux adversaires, dafa daan Ardo, ma daan Ardo.
Waaw waaw, da ngeen bokk.
Mu daan Baba Jaxal, ma daan Baba Jaxal. Waaw, champion la, du ma ko bañal champion la moom. Mais le 22, waaw, maa nekk champion bi incha allah rabi.
Mais fan nga teg ni le 22 yaay nekk champion bi?
Non, sant yàlla rek. Waaw, duñu liggéey la. Waaw, lu ñu liggéey la.
Mystique, entraînement wala nekk xale?
Entraîné, nekk xale, daj ay coona saa yi. Wóor yàlla damaa daj ay coono si làmb ji.
Ñu ne sa combat tam doo xeex. Kirikou arbitre day siffler mu daw yooru. Ndax Kirikou combat bi dina taxaw jàmmaarloog Ibou Afia, xeex ak moom, dóorante ak moom ay kurpeñ wala lan?
Waaw, ñuy wax loolu dañoo seetaan sama combat ak maag Zimba. Waaw, sama combat maag Baba Jaxal, sama combat maag Bari Bari. Waaw, ñuy wax loolu lépp dañoo seetaanul quoi. Waaw, moom maa ngi seetaan keroog interview am, nee na man dama xeex.
Dégg nga ko kon.
Seetaan naa ko ba mu jeex tàq.
Yóbbante boobu laa la jottali.
Incha allah rabi moom. Waaw, bu xeexee ma dóor ko ba mu daanu.
Kuy njëkk a dóor?
Lépp lu fay neex maa ko def yow.
Kuy njëkk a dóor nga ne?
Doo dégg loolu? Ma du xaaral dégg li ma la wax.
Kan mooy njëkk a dóor?
Lépp lu fay neex maa koy def.
Kan mooy njëkk a dóor?
Maa njëkk a dóor, maa njëkk a jàpp, maa njëkk a daan.
Yaa njëkk a dóor, yaa njëkk a jàpp, yaa njëkk a daan.
Man buun laa dëkk laa wax, buun ci digg ñaanga bi laa wax. Deretu buun mooy daw sama yaram. Buun laa dëkk mat wala yow li ma la wax déggoo ko.
Dégg naa ko bu baax, ma xam la bu baax.
Buun laa dëkk man, buun.
Tey Kirikou, tey Kirikou.
Buun laa dëkk. Waaw, su ma ragalee damay tooñ de. Billaahi su ma ragalee damay tooñ.
Mais dégg nga ko lim la wax, lan nga koy yóbbante mi ngi noonu. Ba pare kulu naa nga génne ak lan?
Waaw, li ma koy yóbbante. Waaw, maa ngi seen baay ñoom ñëpp.
Loolu daa dégg nga def de.
Waaw, booy ñoom ñëpp nañu waaj.
Nga arrière arrièreaat, daa di windeelu windeeluwaat.
Waaw. Na maay seen baay.
Nga génne tur bu bees, chaque open press nga génne tur bu bees.
Waaw, ñu nekk sama ginnaaw, ñu nekk sama kanam yëpp maay seen baay. Maay seen baay ñoom ñëpp.
Loo koy yóbbante moom Ibou Afia yi le 22?
Waaw, le 22 maa ngi ñaanal jàmm.
Mi ngi ni jàkkaarloog ma, man dama Ibou Afia de, Ibou Afia mi ngi di la seetaan.
Ibou Afia, Ibou Afia maa lay ñaanal jàmm. Waaw, Ibrahima Sow maa lay ñaanal jàmm.
Eh
Doomu Rabi Diallo maa lay ñaanal jàmm.
eh eh, laay la ngañ la, ngañ mooy def yi.
Waaw, dégg nga ma déglu. Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo. Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo. Ah, Ibrahima Sow doomu Rabi Diallo maa lay ñaanal jàmm ak wér ak tan. Yàlla bu la dal dal. Waaw, ba bis ba le 22. Waaw, bépp naqar boo xam ne yaa ngi ko nar a am na nga am le 22.
Ah,
Waaw, bépp naqar boo xam ne da nga yàlla na la lépp fàngal ba le 22 mu nekk naqar soo paree nga ñibbi moom si kàddu suñu borom.
nga ne ko le 22,
Waaw, le 22 bu xeexee ma duma ko suba ma daan ko.
nga ne ko le 22.
Bu xeexee ma duma ko suba ma daan ko.
Cey Kirikou, confiance bi ngay dégager lan la?
Baaj sëñ Ba. Non, pas confiance sax. Pas confiance quoi. Pas confiance. Waaw, lu ñu liggéey la rek wax dëgg yàlla.
Ñëwal ci 100% bi.
Waaw, di nuyu tamit 100% bi yëpp ñoo xam ne teew nañ fi.
Gis nañ tey ñëpp teew nañ.
Bélésé teew na fi, Général Malika teew na fi, ñoom Diop de, ñoom Amadia, ñoom Malick Binkiso, ah Général Malika, ñoom ñëpp teew nañ fi. Petit Ñaa, sama papa Petit Ñaa, ñoom rëm. Waaw, ñëpp teew nañ fi, sama papa Thier. Waaw, ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant tamit moom.
Coach bu mën a tuus bi fa doy waar, doy waar.
Kooku suñ papa la. Kooku suñ papa la, du suñ kosu. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax kosu Thier.
Le 22 supporters yi lan nga leen wax? Dem ci fair play, ñibbi ci fair play, non violence. Lan nga leen wax ci loolu?
Waaw, suba teel booba léegi maa ngi gis seen liggéey. Wax dëgg yàlla booba léegi barke Seydina Muhammad. Nelawatuñu booy, nelawatuñu barke Serigne Bamba. Saa bu ñu xëyee ñu ngi nekk loo xam ne si li may neex la.
Waxal ma jottali ko ko.
Waaw, saa bu ñu xëyee maa ngi ñu ngi nekk si loo xam ne daf may neex. Maa leen gërëm bu baax a baax a baax, maa leen gërëm bu baax.
Waxal ma jottali ko ko.
Dama la bëgg a laaj benn question rek.
Mooy ban?
Ku ne xam ne ne Ibou Afia fii ci Yëmbal Malika benn baraak dafay bëreeg ñaari adversaire. Kenn ki armée la, moom la fi mujjee bëreel, armée daan ko. Mu bëree fi tamit Aliou Fat Fat, Aliou Fat Fat daan ko. Kon tey jii nii maanaam moom est-ce que mi ngi sóor loolu? Ak loolu lu mu ciy wax?
Waaw. Waaw, yow day gën a yomb. Gars yi jox na ma code bi bu yàgg.
Ah,
Aliou Fafa jox na ma code bi, Général Malika jox na ma, Adama jox na ma code bi.
Armée, armée, armée.
Code bi jeex na, code bi.
Waaw. Waaw, jox na ma code bi. Waaw, jox même foog nga may tuuti.
Waaw, benn question rek mu tëj.
Même tuuti, non, foog booy yi samay supporters yi.
Waa waaw, ñu ngi ci supporters yi.
Waaw, foog ma ñëw si ñooñu.
Foog ñu ñëw ci supporters yi. Code la, code la, code la.
Parce que Seydina wax ma man ñii. Faw. Madou war na Sëñ Bamba ñii man ama seen fay quoi.
Garaawul.
Xam naa loolu.
Waaw, ñii du saafara boo xamante dañ dama ne man ma gëyee liggéey.
Depuis mbapat ba tey yaag ñoom.
Ba ma bàyyee métier bëri moom, ba may bàyyi métier bëri moom ba lépp ñoo ma ko desal, xëyu ma gont ma.
Waaye yaa ko liggéey rek, suñu nit nga.
Waaw, lépp lu ma def loolu maa leen gërëm bu baax, di leen sant bu baax a baax samay supporters. Maa leen gërëm bu baax, di leen wax nag gis naa lépp, gis naa taxaw bi.
Booy jara nga ñu lépp lii.
Si le 22 incha allah rabbi ah.
Ah ah, Le 22.
Waaw, le 22 man maa leen ki leen koy fay. Maa la ñuy fay. Li nga ma lebal dama leen koy fay.
Waaw. Ah,
Yow loo def neex nañu.
Ñoom li ma lebal nekkul le 22 kese laa leen koy fay de. Waaw, sama carrière lamb ba ma jël waa jaan.
Maanaam carrière bi yëpp. Ñëwal ci question bi mu tàggatoo.
Waaw, booy tàgg kontaan na ma si ñoom jël ma lii.
Waaw.
Ndiaye.
Ay Production moo leen indil affiche bi ngeen doon xaar. Tapha Mbeur, l'espoir des Parcelles Assainies. Jano kan? Diop 2 mi tuuro sow mi. 13 juillet lay doon ci arène nationale. Sénégal, lii la ñu doon xaar. Tapha Mbeur, l'espoir des Parcelles Assainies ak Diop 2. Ma ne ko Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, face to face bi kañ la? Mu ne ma ce mardi en direct sur 2STV lay doon ak Kewel Info. À partir de 20 heures, mbër yépp dañuy ñëw, ñu daal di janoo, daal di waxante nag jëm le 13 juillet. Ma ne ko Fallou Ndiaye, le promoteur numéro 1, kan moo la gunge? Mu ne le port autonome de Dakar. Jëm ak kan? Mu ne sunu bet. Ak kan? Huile j'adore daal di taxaw ci wetam. Ak kan? Kewel. Établissement Darou Rahman bokk ci sponsor yi, Ndiaye Colobane business bokk ci sponsor yi, KMB SARL daal di ñëw ci wetam. Ma ne ko kon mbokk yi, na ngeen ko waajal bu le 13 juillet nag, en direct lay doon ci seen affiche.com en pay-per-view. Tapha Mbeur, l'espoir des Grands Médine et des Parcelles Assainies. Diop 2 borom sow mi. Ay waay, ay bi face to face nar naa rëy de. Lamb ju mag jàngoog, yéen a bëggoon lamb ju mag, yéen a bëggoon face to face, yéen a sopp lamb. Ay mani promoteur bu mag bi indil na leen ko de.